Bachir, maa ngi lay sant, di dalal sëñ Souhaïbou mi nga xamante bi ñëw na léegi. Sëñ Souhaïbou Ridis mu sëñ Abdou Mbacke Ridis. Di sant sëñ Fallou Bousso Thierno ci wax ju leer ji, xam-xam bu rafet bi. Di am nag mbégte ci bokk ci jataay bu am solo bu mel nii, boo xamante ne bu am solo la, maanaam ci wàll yépp, ci ñu fonk li nga xam ne mooy suñ taarix di ci delluwaat, waaye aussi rawatina ci jamono yi nga xamante ne moom lañ toll, te ñu bari gis ne umpale nañ lu bari loo xamante ne bii xëy na mi ngi doon dox, te lenn li nga xamante ne pas-pas moo ko lal te mooy li ëpp lu ëpp solo. Waaye gis nañ ci ne kat pas-pas bi boppam lu mu lal léegi organisation, maanaam ak yitte mooy tax nga mën a yegg ci li nga xamante ne moom nga bëgg. Ndax ni sëñ Fallou mi waxee nga xamante ne Cheikh Modou Fadal bi mu fi nekkee ak ki nga xamante bi mooy Cheikh Modou Bamba Xaadimu Rasuul di sëriñam, la yàgga takku ngir liggéey. Xame nañ ci ne itam ne kon ndekete jumaa ji it ci jamonoy sëñ bi, bi mu ko bëggee yemul ci rek digle ko, waaye dafa tàmbali bañ ne suuf si commencé, li nga xam ne mooy xeer yi commencé nañ ko jal. Te sew sew bi ci gën a nekk itam mooy maanaam ba Cheikh Modou Fadal bi ñu leen di wax kenn ku ne fa nga war a sanc, bi mu amee 25 at moom fekk na mu sanc fi nga xamante ne bi mooy Ndindi, nga xam ne foofu lañ ko saxal. Ba tax na sax baat bi comme biñ ko waxee loolu rek, sëñ bi dafa tudd baat bi, mu wéyal baat boobu nga xam ne soppiwuñ ko, soppiwuñ tur woowu. Loolu muy lu am solo te nga xam ne kon fa la nekk daal di takku lu mu fa jëlee dem yër ko sëñ bi, ba bis ni mu ko waxee sëriñ bi ci boppam yëg ne kat Cheikh Modou Fadal liggéey jumaa ji bi nga xam ne mi ngi koy sumb, dem na fa nga xam ne fa la ñuy jëlee doj yi nga xamante bi munu cee ñàkk, dem fa ngir dégg nga daal di sóobu ci liggéey boobu. Kon loolu xam nga sew sew la boo xamante bi kon loolu maanaam ci ba sëñ bi diglee rek ba commencé jël ay matukaay rek, moom booba la Cheikh Modou Fadal jógoon dem ndokk ba sëñ bi maanaam yëg ko ba woolu ko. Xam nga loolu kon ba tey maanaam wane na yitteem ak rolam. Te itam maanaam ku teel a yóotu maanaam li nga xamante ne bi moom la ko ci Yàlla mujj defal, ndax yitte day lu am solo, ndax nit ki bu toogee rek bañ sant ko. Ndax foofu damay fàttali rek sew sew bu am ci turu xaadim ak xadim. Ndax ñu ne bu déggee ñu ne Xaadimu rasul, lu tax Seexul xadim gën ko ëpp doole mooy xaadim moom luñ ko digal mu def ko, waaye xadim moom du xaar sax ñu digal ko. Maanaam moom lam war la ko war. Kon Cheikh Ahmadou Mamadou Fadal kon foofu ni ko Cheikh Ahmadou Fadal waxee, kon gis nañ ne kon moom bañ ko daataa digal xam na li ko war ba sóobu na ci. Xam nga loolu muy donc lu am solo. Bi mu demee itam ba mu ànd ak Cheikh Ahmadou, maanaam bi fi Serigne Touba nekkee, mu nekk ca loola ba Yàlla dogal ndigal yi leen ci digal yépp mën naa ne mu fekke ko bañ di wax ne wax ju siiw joojee nga xamante ne bii ba mu leen waxee ne moo Cheikh Modou Moustapha liggéey bi moom ni mu ko bëggee ak ni mu ko yéenee, ba wax leen sax ne leen bu ngeen ko defee man am naa li ma bëgg ba noppi, te yéen li ngeen bëgg leen ko am, bu ngeen ko defut tam man am nañu koy nette sax dañ naan nekk bu ngeen ko defut dégg nga maanaam man li ma bëggoon li ma bëgg dinaa ko am, kon ngeen perte, te itam dina am kon ay mbindeef yu ñëw Liggéey ko seen place. Kooku dégg naa Cheikh Modou Lamine nettali loolu ba tàyyi. Ba tax na kon teel naa xam ab cëram ci liggéey bi, moo tax mu ànd ko ak sëñ bi ca état bi njëkk ya, ànd ko Cheikh Modou Moustapha ba maanaam ni Yàlla jële liggéey bi donc teg ko ci loxoom. Comme ci Cheikh Modou Fadal la ñuy waxtaan. Loolu Cheikh mu sëñ Fallou wax na ne bi muy sanc Ndindi jiitu ndigal lañ leen doon digal 25 at la am. Ba muy maanaam kon ba nim nekkee maanaam ànd ak sëñ Modou Moustapha ba nim ànd ak ki nga xamante bi mooy maanaam ba liggéey bi ñëw ci loxoom. Kon soo ko seetee ci at yooyu bi mu fi jógee, defe naa 82 at la am, defe naa 82 at. Kon de 25 ans à 82 ans, kon muy maanaam 78 ans, non?
Wala 58 ans.
58 ans. 58 ans yooyu nga xamante bi maanaam liggéey na ko, dégg nga, ci rôle yu mag yim nekk. Yàgg naa am taxaw seetlu ci loolu, ndax Cheikh Modou Fadal ku seet notion de temps ni mu ko amee, ndax yàgg naa di ko wax ne ba organisation bi ñëwagul ci loxoom dafa takku woon di liggéey, ànd ak Cheikh Moustapha di liggéey, kenn mënu ko ci, ba xëy nekk Sëñ Tuubaa di liggéey, ba liggéey bi nga xamante bi moom la joxoon priorité, dégg nga, ci lépp, bàyyi lépp, dégg nga, soxlool fu mu dëkk, soxlool fu mu nekk. Te loola bañ ne jóge na fa mu nekkoon dem toxu ji ndokk presque, dégg nga, loolu la ko commencé woon. Waaye nag dafa am lu ñuy faral di gis, néew na nga gis maanaam ku mel ne Cheikh Ahmadou Fadal tey lim liggéey, lim jàng, lim bind, dégg nga, lim taalif, dégg nga, lim yar, dégg nga, ci ay nit, ba kaamil yooyu sax ñuy wax nga xamante ne bii ne maanaam ne ëpp na 30, ñu 32, naa nga naam, lépp ci ndigalu sëñ bi, sëñ Bara Fallilu yàgg na koo nettali. Waaye duñ ne Cheikh Modou Fadal kat dafa teel a sóobu ci liggéey bi ba moo tax jàngut la mu war a jàng. Dafa teel a sóobu ci liggéey bi ba tax donte jàng na li mu war a jàng, waaye munta yekk xam-xam. Duñ ne kat lii moo ko tee maanaam def lee. Moo tax toujours dama ko daan wax, dama daan wax ne man mbirum kaamil yooyu am na ñoo xam ne lañ cay gis ak man la ma cay gis dafa bokkut. Ndax buñ ca gisee lim bi lu ne mën nañ ko caa xalaat, xar baax yi ne mën nañ ko xalaat, mais man fa sama xel naan yar mooy nim mën a defee loolu, te newuñ kat moom mbindum kaamil ya moo taxoon jàngul fiq, mokkalut Alxuraan, dégg nga, maanaam demul ba nekk adib, nekk shaayir, te itam moo taxoon itam nekkutoon murabbi, dégg nga, moo taxoon itam liggéey bi ko waroon ci dundal pas-pasam, ci liggéeyal ko waajuram, dara manqué na ci. Loolu néew na nit ku ñuy gis yu mat yooyu yëpp daje ci yow, dégg nga, te Maanaam newuñ kat lii moo tee lee.
benn manqué wu ci.
Maanaam kon loolu day doon lu am solo loo xamante bi toujours dañ ci war a taxaw, nga xam ne kon am na notion de temps, te itam loolu bokk na ci li ñu war a jàng. Parce que toujours dama koy wax, damay wax ne Cheikh Ahmadou Fadal bari na ñoo xamante bi la leen gën a maanaam yitteel ci moom wala lañ gën a gis mooy li ko Yàlla may, dégg nga, ci ay xar baax, li mu ko may ci ijaaba. Waaye defe naa ne Cheikh Ahmadou Fadal sa dimension humaine nga xamante ne bii maanaam en tant que doomu aadama ak jaar-jaaram, ñun lañ ca mën a roy pour inspirer wu ci ba tey, maa ngi defee ne des na ñu di ci xuus, dégg nga, di ko xóotal, dégg nga, ngir di xam ne kat nit a ngi koo xamante ne bii Yàlla may na ko loo xamante ne ci dimension yépp, donc néew na, dégg nga, ku ko Yàlla may. Kon Li organisation bi, bu liggéey bi ñëwee ci loxoom rek, ci état bi yëpp lu ci nekk dafa nekk lam tollool te manqué wu ci dara. Ànd ak sëñ bi, dégg nga, ànd ak Cheikh Modou Moustapha. Ba ni mu xëyee, maanaam mbir yi nekk ci loxoom ci ay jagle yoo xam ne sëñ Fallou wax na ko léegi. Mais organisation boobu mu wax, nga xamante ne nee na luñ dara, maanaam mbir mi tañaxuwuñ ci ne rek na ñëpp ñëw, dégg nga, ñu sumbaxloo, kenn ku ne fa nga xaj, kenn ku ne déedéet, parce que loolu buñ ko waxee ndam doo mën nañ ko, waaye ni mu teel a seete maanaam ay secteurs yi nga xamante ne bii li ñuy wax naan le corps de métier yi nga xamante bi loolu mënoon naa doon gan ci ñoom, ci pour ñu xam ne taxawaay boobu mën naa am lépp mu organiser ko ba ku ne sëñ Fallou lim na ka ca newoon ne kii moo yoroon lee, kii moo yoroon lee, nga xam ne am na ñoo xamante bi ba léegi dañ leen a xam seeni famille, dégg nga, ak itam li nga xamante ne tey jii mooy jur na toujours dama koy wax, jural nañu loo xamante ne bi ñun ñi nga xamante ne xëy na bi ñuy inauguré jumaa ji fekk xàmmeeguñ, waaye maanaam bi mu daataa dem, maanaam ña fa nekkoon ñëpp donc fekk nañ leen fi, gis leen seen liggéey, ay corps de métier génn na ci yoo xamante bi ñi ci dëkk bi lañ dëkk, ñii ay maçon lañ mujj nekk ay maître maçon, ñii mujj nekk ay maître menuisier, ñii mujj nekk ay plombier, ñii mujj nekk ay électricien. Ñëpp xam ne maanaam bu ñu waxee électricien joxaane xam nañ ko, ñoom Ousseynou Fall ñëpp ci ñoom lañ nekkoon. Nga xam ne tey loolu rek jural na Touba mu amaat donc richesse boo xamante ne bii donte dañoo jaayante ngir liggéey jumaa ji, waaye ci ni ko Cheikh Amadou Fadal donc tege, dégg nga, donc ci ak xereñ tax na maanaam ñun ñëpp fàttaliku nañ, dégg nga, ne kat ñii ñoo doon def lii, dégg nga, man cee tudd ay man cee xam. Loolu mu wax tam, gis nga daara ji nga xamante bi foofu la taalibe yi nekkoon, daara waa jumaa ji moo kër Cheikh Modou Lamine ñoo taxaloo, mooy fi nga xam ne fi la sëñ Mamadou Bachir nekkoon, nekk ba tey. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, amiin, amiin.
Fi nga xam ne mooy kër Cheikh Abdoul Fatah, Yàlla na fi yàgg te wér, këram fa la tubaab bi newoon. Ñëpp gis nañ fàttaliku sax tabax ba nga xamante bi maanaam deux pièces ba ak entrée, dégg nga, bi tubaab bi newoon. Dégg nga, foofu fa la ko fekk, nekk na ci lu yàgg sax, donc doo ko soppi. Nga xamante ne tey kon wane na ne maanaam même ñoom da leen a dëkkaloon ci premier plan fi nga xamante ne bii maanaam pour maanaam mbiri gën a yomb. Mais li ci gën a doy waar lépp itam, lim nekk soxlawul dara, dëkk fu yemamaay, dégg nga, dëkk fu simple, ba même bu jumaa ji yeggee pour ñu miire këram rek dañ ko nax ne ko kat tey sa kër gi day yàq taaru jumaa ji. Waaw, mu doog a nangu, dégg nga, ñu miire kër ga, mais teewul ba tey ci biir moom mu kon dëkk ci néegu ñax.
Ci waa ji de.
Kon xam nga léegi nag, kon loolu tey nit munta ni ko sëñ Fallou waxee 1949 ba 1963.
62.
Biñ ko inauguré, liggéey bi taxaw fi. Liggéey bi li ko fi tax a taxaw bi ko Cheikh Moussa commencé mooy guerre mondiale bi amoon. Donc kon guerre mondiale bi nga xamante ne bi ak la koy jiitu ak liy topp ci moom, dégg nga, kon bu jeexee 1945 Cheikh Moustapha daal di wàcc liggéey. Kon Cheikh Modou Fadal mën nañu 4 at la toog waaj, te biir 4 at yooyee, dégg nga, taxawal na fi màggal gi, dégg nga, tegaat fi organisation boo xamante ne bii maanaam munuñoo am xalaat ci ne kat maanaam mën nañoo am benn problème financier. Ba am na ko doon wax léegi nga xam ne sëñ Modou Mamoun rek sas woom njëkk a joxe 1 million et quelque ca jamono yooyu, nga xam ne loolu tey ay man nga mën nañ ne ay centaine de milliards.
Daaru Salaam.
Kon loolu kon wane na ne tey diggante bi nga xamante bi ci la ko Cheikh Amadou Fadil la jël ak diggante bi ñu ko inauguré war a toll ci 10 at, ndax 49 ak 63, 14 at. Ñett, waaw, donc 13 at. Kon 13 at yooyu nga xamante bi moom la ko fi liggéey, dégg nga, ak ni mu ko fi liggéey, système bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba moo leen ko tegaloon pour.
Pour système d'autofinancement, parce que ku la mënal sañal la muy dox, nga xamante ne bii loola bu doonoon ca jamono yam gën a jafee, ndegam ci boobu lañ ci amul problème ba inspiré wu ci ba liggéey ci, donc teg ko ci lu wér loo xamante ne bii maanaam kenn gisu fi fu liggéey bi taxawee. Kon bu ñu demee ba tey ñu gis ñoo xamante ne bii même sax date yi ñuy wax, maanaam donc kenn munu cee maanaam sukkandiku, ndax maanaam léegi dañoo génn temps, maanaam donc période bi ak li ñu wax ne jumaa ji taxaw na ko. Dégg nga, bu dee avant guerre bi donc mën nañ ne waaw, mais diggante bi ko Sëñ Fallu commencé ak bi ñu ko inauguré, am na ñuy wax naan liggéey bi taxaw na fi 12 at.
Logique.
Nan la ñuy mën a calculer moom mu commencé ko liggéey ko ci 12 at? Dégg nga, maanaam mu jeex, mu am ñu ne taxaw na 12 at ba tax ñu am ay difficulté yoo xamante ne bii tax na maanaam ñuy soxlaal kenn génn li nga xamante bi ñun moom lañ mën a fàggu suñu bopp. Kooku donc d'abord mënut a nekk. Moo tax ñu xam ne sëñ Souhaïbou dina ci ñëw ci ay détails yoo xamante ne bii yépp dina gën a dëggal li nga xamante ne moom la ñuy wax. Mais ñun loolu li ñu tax a jóg mooy bu fekkonte ne tey jumaa ji nga xamante bi moom la Sëñ Tuubaa bëggoon te wax ne wóor na ko ne dina yegg, bi mu àggee dafa taxut ñu wàccandiku. Lu ñu fi defaat ci Sénégal, dégg nga, loxoy waa kër Sëñ Tuubaa nga jël. Tey yii jumaa jooju nekk Dakar, kenn ëpp ci Sëñ Fallu lu mu ci def. Chaque année mu daan joxe 1 million, te waxuma la moom, mais liste bi boo ko génnee ay sëñ Modou Mamoun, sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Mandoumbe, maanaam ñoom ci liste bi soo boolee kenn ku ci nekk, dégg nga, la nga daan joxe, maanaam kenn rek lam daan joxe, donc soo ko calculer liste baa ngi fi, defe naa sëñ Cheikh xëy na ko am day mat 10 li ñeneen daan joxe. Kon loolu kon tey wane na ne ñun maanaam buñ amoon, dégg nga, soxla ci lo dëgg la, am na lu ñu mënal suñu bopp, mais am na loo xam ne mënuñ ko suñu bopp ba léegi. Waa bu ñuy màggal màggalu Tuubaa, ñuy def ay CRD ki wax même que gii rek dañuy def ay CRD, parce que am na lu ñu mënal suñu bopp, mais am na loo xam ne sur le plan administratif mënaluñ ko suñu bopp. Donc soxla joosu nga xamante ne bii maanaam faw ki fi nekk, dégg nga, yor administration bi moo ko mën a seq ak yow, dégg nga, moo la ko mënal. Loolu faw, dégg nga, nga wut ko ci moom, moo xam dina ko def na mu ko waree wala doog def ko ni mu waree. Loolu nag buñ ci bëggee potoxlu ba indi ci maanaam ay donc jax-jaxal ak ay contre-vérité, moo tax ni ko boroom xam-xam yi yëpp defee. Man defe naa ne dañoo toog lu yàgg négliger côté bi nga xamante ne bii moom la ñi jàng ci yeneen culture, surtout les francophones, te maanaam doon wax ak di ko bind ci ñun. Benn am na loo xamante bi amuñ ci woon soxla pour di ko gëstu. Am na ci loo xamante bi itam buñ ko yëgee sax, dégg nga, daawuñ ko jox gëdd gi nga xamante bi moom moo ci war. Tey jii sëñ Souhaïbou bi gis na ko, ñun ñëpp gis nañ ko, ndekete gis nañ ay livre ci nature bu ne, ay mémoire ak ay lu ne yoo xamante bi am na ci ñoo xam ne sax boo gisee ña ko bind da ngay dar sa gémmiñ. Te xëy na ñooñu, xëy na seen yéene ñaawul, maanaam xëy na am na ci ñoo xamante bi liñ xam ak liñ gis doon loo xamante bi mel ne sujet donc tabou boo xamante bi ñun duñ ko aborder te amuñ ci soxla, dégg nga. Te am tey buñ ñëwoon tey ñun dañoo mës a manqué ay intellectuel ci côté yépp, wala maanaam ñu yaafus, wala ñun duñu ay nit xam-xam. Kon tey nga mën a wax, waaye amut tam xam-xam. Ñi ëpp xam-xam Sénégal ci wàllu ñi nga xamante bi nasaraan lañ jàng tey, mën nga cee taxaw lim ci ña ca gën a ràññeeku, ñu ci bari ñoo xamante bi ci murid gi lañ juddoo, ci lañ sosoo. Su ma tuddee ci Anta Diop rek donc doy na. Kon moo tax ñu war a gën a fagaruwaat. Moo tax vraiment ñu santaat Sëñ Muntaxa te di ko ñaanal Yàlla mu yeggale yéeneem yëpp tañ ànd ko moom. Bi mu gisee ne toujours da koy wax, bari na gàllankoor yoo xamante ne bii, dégg nga, xam-xam rek moo ñu ci mën a génne. Gàllankoor yooyu mooy lan? Mooy di saytu, dégg nga, lépp li nga xamante ne bii xëy na bu njëkk amuluñ koon soxla, parce que mu maanaam comme bu suñu yéene rafetee rek dañuy defe ne ñëpp ñoo ngi ñu ne yam. Léegi nag ñu wëlbatikuwaat di saytuwaat nag li nga xam ne bind nañ ko ci ñun, ña nga xamante bi dañoo bind liñ bind, donc tay ko, dégg nga, ngir bëgg a yàq wala ngir fas seen mer, dégg nga, ñu identifier leen, xam leen, répondre leen scientifiquement. Ñi nga xamante ne bii xëy na ñoom donc dañoo trompé, dégg nga, encore ñu liggéey ci côté boobu sur le plan scientifique ba teg loo xamante ne bii tey képp ku bëgg a maanaam wëlbati affaire yi, dégg nga, donc da laa neex. Tey téere bi nga xamante ni mooy Hadaa'ihul Fadaa'il fi siirati Cheikh Ahmadou Fadal, seeti sëñ Fallou yi, donc préparé ko, donc ñu defar ko. Defe naan sëñ Souhaïbou ak sëñ Saliou Diakhaté dinañ ci indi ay références yu bari yoo xamante bi mi ngi ci téere bi. Xoolal lu bari ci ñun li ñuy maanaam li ñu tawat ak li ñu gis mu xew ci phénomène bi nga xam ne ñi nga xam ne fu yoonu murit amee ndam rek ñu jóg bëgg xajamal loolu. Tey réponse yu bari pourtant mi ngi fii. Moo tax lii, dégg nga, dañ ko war a def français ba pare gëstukat yi di def seeni lettres yi magistère ak doctorat ci œuvre bi nga xamante ne bi maanaam ñun maanaam moom lañ liggéey jumaa ji ak liggéey yeneen. Ndax liggéey jumaa ji biñ ci paree dem tey nit ku tabax jumaay Tuubaa ci jamono yi metti, jamono yi naqari, dégg nga, tabax jumaay Masaalikul Jinaan, participer ci jumaay Ndakaaru, participation boo xamante bi maanaam ñëpp ñoo leen ëppale, dégg nga, maanaam luñ ci participer te sëñ Fallou nekk ca bopp ba, dégg nga, ba tabax ab université boo xamante ne bii tey benn état bu ko mën ci temps record bi ñu ko defee ak organisationnel ak la ca topp. Ndax bu ñu ko tabaxoon ba noppi itam bàyyi ko déedéet, barki démb lañ am li nga xamante bi mooy homologation donc bu université bi nga xamante ne bi. Kon tey yoon woowu nag la ñu war a continuer jaar di gëstu, bañ a négliger, ndax bu ñu waxee rek luñ gis néewal ko solo ne li jërul wax nangam nangam ba non non, dañoo toll jamono joo xamante bi vraiment moo tax bi coow yi xew commencé amee ci ay ñuy bëgg naan financement jumaa jeeg, dégg nga, nangam nangam, dégg nga, ay crédit. Am na ñoo xam ne sax lañ wax liñ liggéey jumaa jëpp matu ko. Maanaam yow nan ngay wax ne nit liggéey na, maanaam leb na pour liggéey nangam, te lépp ñu bind ko, seen bi dina ci ñëw ci ay numéro lépp, maanaam lañ wax ne moom lañ leb, liñ liggéey jumaa jëpp matu ko, te ñëpp gis mën a firndeel, dégg nga, tooli àllarba yi am, dégg nga, gis sas yi ñu doon def.
Lettre sas yi.
Dégg nga, gis mbay mi nga xamante bi maam tey ci aliya gii rek li ëpp ci li nga xamante ne bii moom lañ def jumaa ji, bu tooli Cheikh Mouhamadou Fadal directement fa la ko bàyyee, tooli àllarba yi, dégg nga, murid yi sasu, loolu lépp tey maanaam mën nañoo donc démontrer scientifiquement que kon ñi jéem a wax di indi jax-jaxal seeni wax ci boppam mën nañ koo donc teb bi. Moo tax am na ay professeur université ak ay borom xam yu bari, sëñ Fallou ñoom ñii ak sëñ Souhaïbou, ñi ngi ci groupe maanaam scientifique boo xamante ne bii ñu ngi liggéey pour donner une réponse scientifique donc percutante ci beaucoup de maanaam ay wax donc yu tegul fenn yoo xamante bi ñii dañu doon faj mer, ñii di wane seen jalousie ba tax ñu yàgg a nëbbutu làqu di bind. Te lii ma leen wax, su ngeen ko gëstoo da ngeen gis ci téere yi ñu bind di wax di saxal yu mel noonu ñoo xamante ne bii rek boo gisee da ngeen dal seen gëb, ndax du ñu yaakaar ne ñooñu maanaam ay wax yu mel noonu mën naa jóge ci ñoom. Te man maa ngi koy doog a xam, mais am na ñu ma mag, am na ñoo xamante bi maa leen mag, dégg nga, ñu maase, mais loolu dañ ko war def suñu yitte di ko gëstu, donc di répondre, di bind. Mais nag li ci ëpp importance mooy dem di def ay liggéey yu mel ne liggéey yi, te bari na ñoo xamante bi ñi ko doon dund ñi ngi fi, ñi ci nekkoon ay acteurs ñi ngi fi, ñi nga xam ne te tam nekkatuñ fi, seeni njaboot ñi ngi fi, dégg nga. Ndax lépp lu Cheikh Modou Fadal liggéey tey, ki nga xam ne moo doon secrétaire particulier di El Hadj Dame Dramé nekkatu fi, mais ay njabootam a ngi fi, te Am na ay archive, ay document, ay yu bind, même sëñ Samat mi ma ko am na ku bind ci livre am wax ne ci discours jumaa ji bi ñuy koy inauguré, maanaam wax juñ askanale sëñ Fallou. Mais loolu mën nañ ko vérifier. Mën nañoo vérifier indiwaat discours am ndax la sëñ Fallou wax wala lañ wax ca français ne moo ko wax, maanaam ndax dëppoo na wala ak ci bind livre am ci ay mémoire am. Donc maanaam wax ko ndax maanaam loolu ci wax ne da doon sant kenn naan ko ndax la ëpp ci liggéey bi maanaam moom moo ko financé. Kon yu mel noonu vraiment moo tax di sant sëñ Abdou Samad ci yitte ji nga xam ne moom vraiment buñ ko toppoon ci rythme moom sax nëga ni lii fukkeelu jataay la ñuy wax wala fukkeelu livre. Mais kon nëga ni weesu nañ fi. Mais nag kon ñi ci am sensibilité, ñi ci am xam-xam, ñi ci mën a apporter ñëpp dañoo war a sóobu ci liggéey boobu, ñu am une réponse scientifique, ku am maanaam lu ne lu wér, lu ne weng, dégg nga, loo xamante ne bii ñu teg ko ci ay bâches yoo xamante bi moo joxe résultat bi mu joxe te muy avancé di dem. Kon waruñoo may occasion ñu ko bëgg na saxal, dégg nga, ñuy wax de n'importe quoi te duñ taxaw seen kanam. Xam naa kon foofu defe naa Lay daanele ba kàddu gi ñëwaat pour ñu mën def conclusion.
Tubaarkalla. Jërëjëf sëñ Cheikh, naa ñu ngi koy gërëm di ko sant. Xam naa nga teg foofu sa baaraam, ndax buñ dikkaatee foofu di nga fi mën a tëj lu am solo, ndax ubbi nga sax perspective yoo xam ne yaakaar naa buñ ci joggiwaatee ci jataay yi nga xam ne mooy ñëw ca kanam, ndax lii mooy doon jotaay bi koy ubbi, wax nga ko léegi waaye.